Yi ñu doon amal ci Saly di ay député yoo xamante ni lëlu woon nañu ngir càmbar li nga xamante ni moo aju ci règlement intérieur yeeg jafe-jafe yi nga xamante ni moo ca ne. Mu mel ni kon du yàgg dara daañu war a mën a sóobu ci déclaration de politique générale bu le premier ministre Ousmane Sonko. Ci biir loolu également dinañ taxaw ci leneen wàllu actualité ñeel jàpp gi ñu jàpp Amath Suzanne Camara ak réaction yi nga xamante ni en tout cas moo ca tukkee, di ay réaction yoo xamante ni wuute na ci ñi nga xamante ne en tout cas ñoo ca wax depuis boobaak léegi. Dinañ taxawet également ci yeneen ci ay poñ yoo xamante ne dafa laaleek actualité. Ñu leen di nuyu, di leen di ziar, yéen ñooy bàyyi xel fii ci réew mi ak ci biti réew. Bii lee jotaay ñu ci ànd ak Cheikh Ousmane Touré ngir ñëw ak moom ci leeral ponk yi nga xamante ne juñu naa leen. Yeneen yi incha Allah dina ci ñëw ci biir waxtaan bi. Cheikh bi, maa ngi lay nuyu bu baax, am mbégte ànd ak yow ci biir jotaay.
Maa ngi lay fay, Pa Ousmane, sama tooma. Tey moom dafa mel ni émission Noreyni la.
Waaw.
Maa ngi lay fay, di la ziar. Di nuyu internetu Sans Limite yëpp, ñi nekk ci réew mi comme ci diaspora bi, di ñaan Yàlla waxtaan bi nekk njëriñ.
Amiin yaa rabbi. Dama koy dooree d'abord ak plainte capitaine Touré.
Seydina Omar.
Oui. Mel ni du moom rek, am na ñeneen. Jamono ji mooy wër Anita Diop fa mu ne, ndax am nga ci ay waaw piste ki yoon yow mën a jaarale gaañi ko bëgg a teg loxo?
Waaw. Déjà balaa may ñëw ci Anita, dafa am ñaari plainte yoo xam ni capitaine Seydina Omar Touré ak El Malick Ndiaye dañ ko déposé Par rapport ak rumeur yu ñu fësal ci toile bi mu jëm ci ñoom, ci ay sos yuñ teg seen der.
El Malick Ndiaye oui.
El Malick, ci li jëm ci liñ ko doon jiiñ népotisme ci ministère am bi, génn na ci indi ci ay leeral. Laata boobu man mii indi naa ci ay leeral, ndax bi ma déggee xibaar gi def naa samay gëstu. Waaye bi nit ñi loolu amee, débat bi posé wu, patriote ak soppe yu bëri, ku ci nekk da nga amoon position di ko joxe, ñenn ñi di alerter, ñenn ñi di démentir, ñenn ñi di sos ñi nga xam ne ñoom ci beneen wuj camp bi lañ féetee. Ci noonu nag dafa am benn soppe boo xam ne patriote la, très engagé, bu ci defoon benn post. Xam naa wala mal pris wala jàpp ni benn fake compte la, ba boole ko ci plainte bi.
Ah.
Femme bi mi ngi tudd Thiam Bobo Talam, moo nekk ci maanaam nun koy waxee ci profil Facebook.
Waaw, profil.
Femme bi mënuma gis ku ko gën a nekk patriote ci engagement, ci taxaw ci lu bëri. Man échange nañ sànq bi ma ko waxee, ma ne ko loolu malentendu la et que kii di El Malick Ndiaye su ko xamoon amaana du ko porter plainte, parce que rôle d'alerte rek la def. Texte boobu mu def ci Facebook bi, bi mu ko defee pare, man yónnee na ma ko, ma waroon ko woo pour wax ko lii rumeur yi amut, parce que man boobu fekk na ma def samay gëstu. Mais malheureusement ak yittee, xam nga da ngay fàtte. Sànq rek la ma woon rek di ma ko wax. Xoolal Yàlla def moom bi ñuy taxale El Malick Ndiaye bracelet, nee na ma daje nañ ci benn bërëb ñoom ñaar, mu gis ko di tuur xewal ba El Malick na ko looy jooy, ñu waxtaan ba échange numéro. Donc jàpp naa ne su xamoon ne jëmm jooj la et que du ko plainte, parce que xam na ni kooku rôle d'alerte rek ak de veille rek moo ko tax a jóg, ndax jàpp nañ projet bi réussir. Réussite ñëpp la. Kon maa ngi ñaan njekk le ministre El Malick su mënee teggi loxoom rek par rapport ak jëmm jooj, te xam ne soppe la, ku baax la, du yëkkati mukk luy lor jëmee ko ci moom. Léegi nag li jëm ci Anita Diop wala avatar Anita Diop, man dama gëm ne li xew ni yëpp tuur lëndëm la.
Anita Diop.
Anita jarul capitaine Touré di ci def ay regroupage wu géolocalisation mag yooyu yëpp. Anita buñ ko bëggee jàpp 48 heures, buñ defee lii jàpp ko, nee ma lan?
Lan?
Kan moo photo woon Ousmane Sonko ci fourgonnette bi? Bi mu ko photo, kan la ko yónnee? Ki ko yónnee moo ko jox Anita. Muy benn. À partir de ce moment nu muy demee, l'ancien ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome doit être entendu sur le cas de Anita.
Ah oui.
Ah oui, ah oui. Lii bu doon France, Anita dañ Antoine Diome dañ koy woo déglu ko, et dañ ko war a woo déglu ko.
Ci ban motif lañ koy woowee?
Kan mooy Anita? C'était le ministre de l'Intérieur qui gérait la sécurité de l'intérieur du pays.
Oui.
Affaire arrestation Ousmane Sonko bi lépp ci loxoom la nekk.
Oui.
Pour yow ñi nekkoon ci fourgonnette bi, ku ñu doon jox compte rendu ko, ku mu doon jox compte rendu? Antoine Félix Diome, buñ ko dégloo mu wax leen kuy Anita, war nañ ko déglu.
Mënu ko ñàkk, mënu ko ñàkk bañ a xam.
Mënul nekk. C'était le ministre de l'Intérieur. Ñoom état bi, gouvernement bi di partager ay information ak moom. Nal benn.
Benn.
Am na pseudo influenceur u APR yoo xam bugguma tuddugum seen tur, bu ñu leen dégloo xam kuy Anita.
Ah oui.
Buñ jëlee yenn information yu yenn ministres yi daan jox Anita mu koy génne, buñ leen dégloo xam kuy Anita. Anita, pour régler ko, le ministre de l'Intérieur bu saisirez les autorités compétentes, cybercriminalité et brigade de recherche wala section de recherche, en 48 heures ñu wax la kan mooy Anita TV. Kañ man maa la ko wax, 48 heures état wax la koy Anita.
Parce que ci biir jokkalante la may am ak yooyu.
Mais bien sûr, y a des Traçabilité bu baax.
am na fu ñuy bàyyi trace.
Et man dama gëm ni pour question de sécurité et de stabilité, autorités yi war nañ taxaw ngir non seulement tëj compte bi, mais débusquer kan moo nëbbutu woon ci ginnaaw.
Lu tax?
Dafay proférer de fausses informations, di ko diffuser sur la toile, di jeter dans la pâture d'honorables citoyens. Loolu loi da ko sanctionné. Loolu mooy actam di sosal ay gor. Mais compte bu mel noonu di yëkkati di poser ay débat ci page am yu jëm ci wàllum boddi wante xeet, ci ethnie, ci wàllum rébellion ca Casamance. Anita menace la ci sécurité intérieure u dëkk bi. Moo tax ma gëm ne
Ndax bàyyi xel bi ñuy bàyyi xel page am bi.
Bu baax, en 48 heures Anita mën nañ leen wax kan moo nekk ci ginnaaw. Am na yoo xam doo ko mën a wax, mais am na ñu bëri ñu ñuy jiiñ ni amaana daan nañ gestionner compte, maanaam compte bi gestionnaire yu bëri la am. 48 heures cybercriminalité wax la kan la, parce que képp ku mus a connecté ci compte bi, sa téléphone mun nañ ko tracer.
Et que tey am nañ jumtukaay yooyu yëpp.
Gis nga bu enquête bi jugee. Mais bien sûr di nga gis yenn nit yu actif ci toile bi fan yi réer.
Kenn du leen gis.
Waaw, parce que dañuy ragal ni mbaaru enquête gi day dox jëm ci ñoom. Anita, 48 heures on peut gérer ça. Volonté bi rek la.
Oui, on espère peut-être que xëy na dina am lu mu joxe comme plainte yi jib na.
Ah, man de am naa yaakaar ñu mujj régler problème boobu.
Oui, te ragaloo droit de l'homme yi ñuy xeex pour la liberté de la
Anita du liberté d'expression.
Liberté d'expression.
Xam nga Anita
Que ñu oui ñu am leen lu ñu gàkkal ci image yu Sénégal.
Anita au contraire sax da nga koy tëj compte bi. Xaawa ne compte Anita bu état du Sénégal saisiroon Facebook Sénégal, ñu tëjal leen compte bi automatiquement. Anita opposition la tëwoon, waaye tëwul waa pouvoir. Opposant yi la tëwoon, mooy bi Pastef nekkee opposant. Mais pouvoir Anita matu leen 24 heures, pouvoir a tëjoon internet bi de, da nga ko fàtte.
Oui.
Ñooñu kon mën nañ tëj Anita.
Bu yàggee ñuy wax Anita, xëy na ñu teg ko loxo ci biir loolu. Ahmed Suzanne Camara ñu ko teg loxo. Oui, ci biir réaction xëy na yi may ci wax, Cheikh Bara Ndiaye, képp ñëpp képp xam ñëpp xam nañ taxawaayam. Su ne d'accordul, est-ce que du motif bu doy rek ngir ñu xoolaat téye giñ ko téye moom Ahmed Suzanne Camara?
Cheikh Bara de justice nag, attention.
Ci opinion bi la.
C'est un homme public, leader d'opinion, analyste politique, mais du la loi. Man duma la loi, Pape Moussa du la loi, keneen ak keneen du la loi. La loi, c'est la loi. Ñun ñëpp.